Wal qamarul muniiru, jant beeg tàngaayam ak li muy màggal. Dama am gàncax, dama am gàncax ca sama kër. Ñu ni ma da nga ciy muur ay morso ak ay ñax. Soo ko ci muuree, fekk gisul jant bi, tige bi day weex. Te li ñu soxla mooy tige bi weex. Dafa war a weex ba lu mu néew néew mu am 15 centimètres. Ma def ko, gis loola. Mais loolu doy na dund. Ma laaj waa ji ni ko lan moo tax mu weex te vertul? Mu ni ma fekk gisul jant bi du vert, day weex rek.
Jant moo créé couleur.
Maam Cheikh ngi ñu koy jàngal. Mu ni ñuul ak weex du couleur, ndax jant moo ko créé.
Moo créé couleur.
Su jant amul woon, couleur du am. Wal qamarul muniiru wa gayruhu wal ardu wal mirriixu wal ajraamu, ñoom ñépp nag taati li ayni muraqibin min nadaratin fa kama qtadaahu riayatun wa nidaamu. Santewuma ko Socrate, santewuma ko Platon, ndax ñoom seen xam-xam mbuubit la. Ca biir taaxat mu ni ma muntaha suqraata wal mala'il ula tabi'uhu illa gurbatun fa ximaamu wa kadaka aflaatunu fi aaraihi man ra'yu qarrarahu wala al ibraamu. Socrate mi ngeen di tiitaroo naan mooy père lan, le père de la philosophie, naan Aflaatoon mooy Platon, di tiitaroo ñooñu. Mu ni leen ñoom ñépp seen mbir am na fu mu yem, ndax seen xam-xam mbuubit la. Waaye kenn la xam-xamam yemul fenn, mooy Sayyiduna Muhammad, ndax moom xam-xamam Yàllaa koy jox. Ma nga ñu koy wax ca foire naan savant yi seen xam-xam ak seeni découverte ci suuf la jóge jëm ca kaw. Su dee suñu mag ñi nag, seen xam-xam ak seeni découverte ca kaw la jóge jëm ci suuf. Kon Sidi Cheikh Ahmad Tidiane, foofu danañ fa gis culture, danañu fa gis arruhaniya, parce que su dee ñun ñi jàpp nañu ni jant bi kat, maanaa dem ak ñëwam gi routine la rek, maanaa amul problème. Waaye bis bu ëgg ñëwee ci ngay xam ni ndakate jant bi am na solo. Xam ngeen ëgg? Xam ngeen ëgg? Soo leen ko xamul, nee leen ma xaw ma ëgg. Lu di ëgg?
Xamuñu ko.
Xama leen ëgg? Ah?
Taw déedéet.
Ëgg
bokkul ak taw.
Mooy taw bu ànd akub sedd di ñëw ci lu dul waxtu taw.
Gannaaw nawet.
Ok, ëgg heure bi muy ñëw du nawet. Takat la muy defar, la muy yàq ko ëpp. Ab nawet day saxal gàncax, di defar. Ab ëgg day xuural gàncax, ndax sedd bu metti la àndal. Ab nawet day defar jur di ko rafetal, ab ëgg day rey jur. Ñoom Baye Ndiaye xam nañ ci dara. Moo tax su ëgg ñëwee ñuy jël ndox di ko tàngal, di ko sotti ci kaw jur gi pour bañ ñu faatu. Te kat ci loolu maam Cheikh Ahmad Tidiane ak li muy am culture lépp, ku amoon kilifa la. Benn xasiidaam war nañ koo jël def ko muy suñu dund. Te kat xasiida bi, bi mu koy wax ci bas âge la ko wax, mooy abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Suñu baay ci diine, ci tariqa, ci xaqiqa, su duggee ci bàmmeel itam teewul ni jaayante nañu ak moom, mooy suñu sëriñ ba faw. Waaye ku séddu gëmm.
Te li ngay dugg itam danga war a xam lan la am, ak it soo ko amul lan ngay ñàkk. Liman antami in lam yakun bi janabihi, bi man aqtadi, bi man aqtadi. Sama ustaas daf ma cee koŋ ba tàyyi, dama daan wax bi man aqtadi, mun ma di di di, naan ma xam nga aqtadi bokkut ak aqtadi. Ah, su ma nee bi man aqtadi te xam nga daa neex. Bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakr, mun ma di di di. Waaw, kon nag bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakrin. Xalaalaki jawwul qalbi, nañ leen ko déglu te jariñoo ko ci suñu digganteeg suñu kilifa. Loolu kenn ku nekk war na ko wax kilifaam. Xalaalaki jawwul qalbi yaa tayra xubbihi fa biidi bi xayrin wasfiri asada tayri. Sama xol wéet na, wéetal naa ko. Su fekkee ni gàncax moo la fay xatal, buddi naa ko. Su dee picc la fay xatal, naawal naa ko. Lu mu mën a doon, dindi naa ko. Sama xol vierge na, jébbal naa la ko. Jébbal gi ma la ko jébbal, waxuma la def ci li ma neex, mais yow def ci li la neex.
واصبري عسى.
Waxuma la def ci li ma neex de, waaye def ci li la neex yow, parce que su ma la amul woon duma mel ni ma mel. Ma ngi koy wax feneen, dama bëggi tubaab man. Sa passion m'a habité alors que j'ignorais toute l'existence d'une passion. Mooy ba mu naan ataani hawaaha qabla an arifa al hawa wa saadafa qalban xaaliyan fatamakkana. Kilifa noonu la ñuy mel ci moom. Àgg na ba ci la shaa'ir ba waxoon. Xam nga Ibnu Durayd daf ko wax ba muy tagg fasam wa, di tagg jaaseem ja, naan lan ay ba mujj ga fa muy waxee naan huma itaadil kaafiyaani faqdu man ahbabtuhu falyan a anni man naa wa mushriful aqtaari xaadin naxduhu qaabil qasiri jurshuun ardun nasa yudiiru ilitayhi. Maa ngay jaxase ay bëy, waaw, maa ngay jël bëyit bee taf ca bële. Waaye daal li ma ci jublu, Ibnu Durayd ci lu dul dund la ko wax. Nee na ñaar ñii ñoo ma gënal àdduna ak li ci biir. Ku mën a ànd ak man ci ma gën a bëgg ñaar ñooñu ci yow, àndal ak man. Ku ma mën a ku mënta ànd ak man ci loolu, bàyyi ma nga dem ma dem. Ndax huma itaadil kaafiyaani faqdu man ahbabtuhu falyan a anni man naa. Maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy wax ko ci Serigne Babacar Sy, daal ni axillaaya in axsantumu gayra waslihi fa duunakumu ahdi wa duunakumu wisri. Ndax balaaun ala ahli tariqati suxtuhu bi qawlin min alxibri alladi a'zamu alxibri.
Insha Allah.
Yéen samay mbokk, su fekkee mënoo leen a rafetal li jëm ci xalifa bi, dem leen ma dem. Su dee mënoo leen cee rafetal, xam aqu Sëriñ Babacar Sy ngeen jox ko ko, dem leen ma dem. Soo nee leen ne soo leen ñaawalee ci Sëriñ Babacar, loo leen fëgg seen dënn ni moom ngeen doo leen ko. Soo leen nee Tiijaan ngeen doo leen ko. Soo leen nee leneen ngeen doo leen ko. Ndax balaa un ala ahli tariqati. Ñu génne ko, mu àbb ab pàkk war faa dem mbaar ko. Ñuy yenu bagaan ya. Sidi Ahmad ni ko xale nga, yenul bagaan bu tuuti bi.
Mu ni ko mukk duma xare, bagaan bu mag bii laay yenu. Ndax leer su bëtteem kàng kaala dootu ko téye.
Dëgg la.
Kon bagaan bu mag bii laay yenu. Ñu coow ca. Seydil Xaaji Malik ni ko bàyyil Babacar mu yenu bagaan bu mag.
Bagaan bu mag.
Ndax boppam boobu ñëwuñu pour yenu lu tuuti.
Allahu akbar.
Loolu mooy bi qawlin min alxibri alladi a'zamu alxibri. Waaw, après nag mu ñaan.
Macha Allah.
Waqaana bihi arrahmanu kayda aduwina wa najja bihi al asxaaba min qabdati charri. Si Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, xam nga tabe culture la. Am na ñoo xam ni bii la ñu xam téye rek. Moom ñépp natt nañu ko, te ñi ko woy ñépp ci Xaatim lañ ko askanale. Alxaatimu Taa'i, xam ngeen ko di Xaatim mooy tab bu mag ba. Xaatim bayit bi gën a tabe ci arab moo ko wax.
Macha Allah.
Awqid fa inna layla laylun xarru warriixu yaa waaqidu riixun sirru alla yara naaraka man yamurru in jalabat dayfan fa anta xurru. Dafa xool jaamam, bëgg a goreel jaam bi, xamul nu muy def ba goreel ko. Mu ni ko Waaqid, Waaqid la jaam bi tudd. Mu ni ko Waaqid, taalal, taalal ab sébb, sedd bi metti na te gan ñi gëlëm nañu, te nit su tabee day dem ca kaw tund taal fa sébb pour doxandéem bu tumuranke ñëw seet si ko. Mu ni ko soo taalee sébb, su nit ñëwee, gan su fi ñëwee rek ma goreel la. Waaw, nee nañu bayit boobu moo gën a tabe ci arab.
Arab, macha Allah.
Gis nga ku tabe kooku mooy ki nga xam ni nit ka seet si na ko, fekk ko muy tukki. Nit ka ni ko asalaamu aleyk. Ah, ñi ngi wax sax asalaamu aleyk, im sabaaxan la ko wax.
Sabaxan.
Waaye alaa im sabaaxan waaye. Mu ni ko im sabaaxan. Mu ni ko man dey benn tab lay wër, mi ngi tudd Xaatimu Taa'i. Xaatim ni ko man la. Mu ni ko du yow, ki may wër ku tabe la. Mun ko ndax soo ko gisoon dinga ko xàmmee? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko mana. Mu ni ko su dee yow soxlaa ma fi indi. Mu ni ko balaa ngay wax soxla si, wàcc naa fas wi, téye ko, teel fas wi, maa la ko may. Balaa nga may wax sa soxla, may naa la fas wi. Ni ko saak bi ci nekk 100 diinaar mu ngi ci, mayaale naa la ko.
Te waxagul soxla.
Waaja ni ko kon jarul may wax sama soxla, maa ngi wàññeeku ñibbi. Di wàññeeku, jaam bi mu àndal, fas wi aw wajan la. Xam ngeen wajan? Wajan xam ngeen ko? Mooy fas wu jigéen. Fas wi aw wajan la. Wajan wi daa àndoon ak wu mool. Xam ngeen wu mool?
Aw mool.
Aw mool mooy fas wu ndaw bi. Ah, culture la ñuy jàng di.
Culture la, waaw, wallaay.
Moo tax dañoo war a xam lu diw fas,
waaw waaw
lu diw mool, lu diw bëy, ak lu di sikket.
waaw waaw Sikket ak tëng.
Ah, war nañoo xam lu di pooju. Xam ngeen pooju? Xam ngeen xépperlu? Xeetu warin la. Xépperlu mooy ki nga xam ni daa war fas wu yooy, moom mi ko war day booy. Fas wu yooy daa gaaw a booyalaate. Soo dee moytu mbooyaan gi, noonu nga cay tooge, moo tudd xéppeerlu. Waaw, ak tëdd aab la ko arab di tudde.
Tëdd
Waaw, yaxmil na kulla shaaxibin muxqawqifin min tuuli tadaabil xuduwi wa sara. Ña ngay xéppeerlu. Loolu bokkut ak pooju di. Waaw, ki pooju coono moo ko jàpp, li mu toog gaañu ko, waaye moom mi ci toog moo sonn, mu wetu ba benn pooj ba tegu. Looloo di pooju.
Macha Allah.
War nañ koo xam di.
Waaw waaw, ëpp naa bañ a.
Xaatimu Taa'i Mi ngi yor fas wu yor doom akub jaam. Jaam ba gis ni mool wii de daa rafet, te waa ji jar ta may xaalis, alal ju bari ji. Ma ngay téye mool wa, mool wa bëgg a toppi ndey ja, muy bërti bërteeg mool wa. Xaatim gestu gis mool wa ak jaam ba, mu woo waa ji ni ko mool we ki koy téye ci may gi lañ. May ko mool wa, mayaale ko jaam ba. Koo koy Xaatimu Taa'i. Maam Cheikh Ahmad Tijaani, Xaatim lañ koy nuroleel ci may. Mooy maye lu yéem nit.
Lu yéem nit, wallaahi.
Dafa am benn soxna, ma nga dëkk Louga, bugguma tudd turam, buggumay tudd tur, waaye nag xawma lu tax, waaye daal soxna sa kilifa la, ci kër kilifa yi la bokk. Ñu demoon seeti ko, di waxtaan ak moom, bokkul ci tariqa Tijaan.
Wallaay ndeysaan.
Mu ni àdduna kenn ma ci yéem.
Allahu akbar.
Ma ni ko kan? Mu ni ma Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane.
Radiyallahu anhu wa ardaahu.
Dama am soxla, ma wër samay mbokk wax leen ko, joxuñu ma asakay soxla ja. La ma soxla, nee na dafa soxla woon million Ca booba.
booba.
Di wër nit ñi, ay mbokkam, mbokkam mu mu wër joxoo ko lu mat 10,000. Xam nga 10,000 soo ko dee dàq ci million da nga sori, da nga 10,000 ba sonn. Nee na xelam ni ko naa dem ci maam Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na mu ñëw, maam Cheikh mi ngi koy xaar ci bunt bi. Bi mu ñëwee, mu nuyoonteeg moom, teg ko ci place, yëkkati enveloppe bu mag jox ko ko, ni ko xaaral ma dugg yeesal njàpp te ñëw. Nee na bi mu ubbee enveloppe bi, fekk ci 10 million. Nee na maam Cheikh toog ab diir ba diggante bi xool naa ko fi ba estimer ko fi. Xam nga, lu neex a estimer la. Xaalis suñ la ko joxee, Yàlla boo ko def nii nag, nan lañ koy def di? Di nga ko jox nit, ngëbal ko, ko mu la ay jërëjëf waay jërëjëf, ni ko nii. Ah, ndeysaan. Looloo tax waaja ba ko xale ba joxe xaalis ba, mu yaakaar ni 200 la. Mu kontaan ni ko doom, mun ko waaw, mun ko Yàlla na la Yàlla fay. Xale bi ni amiin. Bi mu ne ko nii, gis muy 2000. Mun ko doom kaay. Mu ñëw, mun ko Yàlla na la Yàlla faya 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 fay. Ah, ok. Il faut nga yër ko. Waaye tam Yàlla na la Yàlla faya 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 fay. Maam Cheikh Ahmad Tidiane may ko temps, mu xool ko, xaw ko estimer. Bi maam dikkaatee di waxtaan ak moom, ni ko bismillah, lu doon sa soxla? Mu ni ko man kay amatuma soxla.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Amatuma soxla di. Mu ni ko déet, wax ma, wax ma rek lan mooy sa soxla. Mu ni ko amatuma soxla, ndax la ma doon xalaat ku ma ko fajal, fajal nga ma ko 10 yoon. Kon kooku mooy Alxaatimu Taa'i. Am na benn nit, ñi mu may daa bari. Dañu toog 1995, ñun ña nga nekk Tiwaawan, ñuy àbb ñaari école, parce que boobu ca lañ doon def Tiwaawan ja, première Tiwaawan 1995. Bi ñuy àbb école yi, ñu dem ci directeur Mbeng. Ñaari directeur Mbeng la. Kenn ki moo jur suñu ancien maire Diagne Sy Mbeng. Kenn ki mooy directeur u école 2, ki ci des mooy directeur u école 6. Bi ñu demee ni leen tab, parce que boobu dañuy soog di jóge ci événement yi, ku ne di moytu sa moroom. Bi ñu ñëwee, Ñi ngi jàpp ni dinañ ñu aal école yi wala duñ ñu ko aal. Biñ ko waxee monsieur Mbeng, mu ni aal nañu école 2 te magam danañu aal école 6. Ubbi armoire am, génne ay lettres, teg ci table ji, ni lettre yi yépp Serigne Cheikh moo ma ko jox. Te lettre bu ci nekk, maanaam enveloppe, te enveloppe bu ci nekk la ca nekkoon ëpp na 100 000.
Moo ko de addiya si.
Waa déet, soo leen dee kii nii, ah, dañ koy yër di shaa'ir ba dañ ni ko waaw, xaalis loo ñu ciy wax? Waaye nag joxe gi doy na. Dégg ngeen, joxe gi doy na. Mu ni akrim bihi asfara raqat sufratu jawaaba afaqin taramat safratu mashhuratun sum'atuhu wa shuhratu qad udiat sirral ghina asirratu. Waaw, mu ni ay waay, aka tedd xaalis, aka tedd. Mu ni aka siiw 10 000, 10 000, ni ko waa Sénégal xame fii ti Dakar, noonu la ko waa Tiwaawan xame. Aka siiw. Soo demoon Rosso, noonu lañ ko xame. Suñ ko nee nii rek xam ko. Kon lu baax la. Waaye maam Cheikh Ahmad Tidiane ku ko daan maye la, ku ko daan, ku ci tabe woon la. Xam-xamam, man mujj gi nag téere bi lii dama ko mujjee teg sax. Waaw, xam-xamu maam Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ay baat yu garaaw. Nee na amul kuy addu lu dul ni la ngay addu yées na li ma xalaat. Amul kuy xalaat lu dul ni la may addu raw na say xalaat. Adduna seedeel nañ ko xam-xam. Moo wax ni ma mantiqun illa wa duuna taaquli, ma ibratun illa wa duuna bayaani. Amul kuy addu, amul kuy addu lu dul ni la ngay addu yées na li may xalaat. Xam nga, par yenn saa yi nit wax la mu wax ëpp la. Maam Cheikh nee na sama jamono amul kuy addu te la mu addu xalaatuma ko ba pare. Amul kuy xalaatkat lu dul ni la may wax xalaatagu ko, la may wax jànq la ci moom. Ma ibratun illa wa duna bayaani, fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badai'i tabqa ala al azmani. Ku bari woon xam-xam la, waaye ku bëggoon jàng la. Kon nag ñun nañu ko roy ci bëgg jàng. Moo wax ni afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani. Mu ni lu góor di def, def naa ko. Su dee góor jàng lay tiitaroo, jàng naa ba romb ko. Su dee góor métier lay tiitaroo, fa ma jaar ku fa jaar taq ban. Waaye nag daf ñoo xiir ci jàng, daf ñoo xiir itam ci pas-pas. Gis nga ñun, maam Cheikh tudde nañu benn baat boo xam ni war naa tax dootuñu ñàkk fayda. Xam ngeen ban baat la ñu tudde? 1987, fi atu saadati la ñu tudde. Fi atu saada mooy ñun. Xasida boobu nañu ko jàng.
Lu mu firi?
Fi atu saada, xam nga daf ni fi atun tashuddu ila najaati raxiila wa taruudu naxwa dilaaliha tawsiila wa tara bima fi lkahfi ramzan xaalidan bilbirri wal ixsaani kaana kafila quranaau hada al asri charru l asdiqa amsa rida bi xadiisihim taatila. Mu ni dama bëgg ñu donn asxaabul kahf, mooy ca géréw ga, ca géréw. Mu ni dama bëgg Ñu doon asxaabul Kahf. Wër naa ko ba tàyyi, gisuma ko, waaye gis naa benn jiil buy ñëw, benn génération. Yaakaar naa ni génération boobu mën nañu ko. Ba pare tuddee ñu fi atu saada, mooy kuréelu texe gi. Ku ci dugg, mooy kuréel gi ñu nekk, danga war di am quiétude toujours, dara warulaa jaaxal, parce que lu la war a jaaxal, sa kilifa wax na la ko. Maam Cheikh Ahmad Tidiane nee na crise yi warta jaaxal jullit, ndax jullit am na ñaari yet te crise benn yet la yor. Ki yor ñaari yet kay war naa mën a xuloog ki yor benn yet. Kon crise waruñoo jaaxal, waaye nag leen nay tax ñu am ko mooy ñu moytu li xew ci jamono. Maam Cheikh nee na quranaau hadha al asri charru al asdiqa amsa rida bi xadiisihim taatila. Mu ni àndandooy jamono ji ñooy àndandoo yi yées. Su dee bëgg ngaa tardé, toppal seeni wax wala ngay xool seeni jëf. Te looloo am.
Wallahi, wallahi.
Benn waay lay dégg benn, pourtant dafa nee na dafay comédie. Mu ni avant man maa bëggi tubaab.
Noonu la.
Pour être connu, il faut être un savant, mais maintenant, pour être connu, il faut être con et nu.
Allahu akbar.
Waaw, bu njëkk balaa ñu laa xam nga nekk kàngfoore, nekk nibraas. Léegi soo bëggee ñu xam la, konwal. Sooy kon ñu lay xam ba pare di lay statut.
Waaw.
Waaw, gis nga kii, lan la kii?
Comédie la.
Nga gis mu def lu suufe wala boog mu wone yaramam ni dung. Soo ko defee ñu xam la. Moo xew di. Te maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na
Radiyallahu anhu wa arda.
Yàlla su bëggee alak aw xeet, day fexe ba yàq seen verbe, fexe ba lañ daan wax, la mu daan firi dootu ko firi, fexe ba li ñuy expression yi ñuy am. Bu njëkk gor daf ko daan rusa wax. Xool leen suñuy expression. Lan mooy suñu expression? Nangam ndayam, nangam ndayam. Waaye xoolal oto bi ndayam.
Wallahi, malheureusement.
Waaye booy loo may def nii ndayam?
Subhanallah.
Ndayam moom mooy lan?
Shattana ma bayna.
Te ki koy wax kat jàppul ni mi ngi saaga. Te ndayam nit ku ko musaana wax ñu ni ko tuug. Kon Yàlla su bëggee yàq aw xeet, day fexe ba tilimal seen verbe. Beneen bi ci des, moom maam Cheikh Ahmad Tidiane, après yéenay xool nag lu ciy culture ak lu ciy spiritualité. Yéen a koy xool de, man damay ràmbal rek. Dafa wax ab xasida gannaaw fi atu saada, mooy yaa ayyuhal awlaadu, ndax dafa am lu ko waral. Xasida ba ko jiitu moo ko waral, mooy yaa Sénégalu bakayti kulla bukaayi li tawaxuli shubbaani fi lbasaa'i wa bakayti xaytu ara bukaaki waajiban wa baka siwaaki min akthari aluqalaa'i fa guluwuna shubbaanu ardiki daiman mimma yazidu almara kulla thanaa'i. Sénégal jooy na. Sénégal jooy yi ngay jooy war na. Ñu ni ko lu Sénégal di jooy? Mu ni ndawam ñépp dañoo màmm jëm ci mbon. Te jooy yi Sénégal jooy, noonu la ko boroom xam-xam yi jooye. Boobaak tey, boobaak tey, Est-ce que gënuñoo glisser jëm ci folklore? Diine ji glissé na jëm ci folklore, moom moo ñu ko wax. Politique glissé na jëm ci folklore. Xoolal léegi liñ sañ a waxante ci politique. Au nom de la politique nga saaga nit, au nom de la politique nga xas nit, yàq deru gor. Soo waxee mu ne ah, dañuy politique. Ah, moo tax ñun war nañoo xool, war nañoo jàngal nit ñi naka la ñuy politiquer. Ndax itam ah, maalil xadaaratu tamnau l insaana min takwini shaxsiyatin taqiihi lhuuna. Su fekkee ni lii ñuy wax dañ naan wéy parce que dañoo civilisé, moo tax il faut que ñuy kiyee nii di la clash ci réseaux sociaux yi. Dama def benn xutba ajjuma. Xutba bi ma ni suñu waa dëkk: hey, politiciens yi jëriñu ñu tus. Laataa ñu fiy ñëw ñoo nekkoon, suñu demee dañ ñu fiy bàyyi. Ba wax leen sax benn rab ma wax ko ah ca jumaa ja laa leen ko waxoon de, xanaa war naa ko mën a wax fii. Ma ni leen politiciens yi seen bopp, seen yoon ci ñi leen topp. Xool leen ni ñuy baagante ci parti yi ni caga ponti góomu réew mi. Su doonee dana ñoom donga. Kon changement nag ñëw na, dina soppeeku. Xawma suñ ko deful wor la, ndax ñoo ko diggee te bor la. Waaye bañ ca jógee, ay classe yu saf sàpp laa jàpp la lañ ma def naan waaye imam bi ñëw ba ci jàkka ji gayen defi di rab gayen. Te pourtant li ma leen wax rab la de, mais xaqiiqa la.
Mooy dëgg gi sax.
Maam Cheikh Ahmad Tidiane du moo ñu ko jàngal, mu ni mag ñi dañu daan rab. Lan la waxoon ni rab la? Yaa saaidan fii shibaki wa saabixan fii biraki laa taxqaranna kiikaki fa kiikaki ka kiikaka. Maam dama ko yërëm parce que nañ leen góorgóorlu ci suñu maxaarijul xuruf. Maam Cheikh Ahmad Tidiane kooku ci âge am mu ni yaa saaidan fii shibaki, xola, wa saabixan fii biraki laa taxqaranna kiikaki fa kiika kiika kiikaka. Mu ni mag ñi suñu ko daan def, dañ daan dóorante ay bant, waaw, di wax naan bi umaari i bi umaa i daari jaarina ahla min bii min biiri biiru maa i daari jaarina, biiru maa i daari jaarina ahla min biiri maa i naari daari Min biiri maa i jaari daarikum walla biiru maa i daari jaarikum ahla min biiri maa i daari jaarina.
jaariña.
Waaye loolu métti na, mais parce que culture la. Arab yi dañu daan def ci seen am culture, dañu daan def su nit faatoo wala nit dara jot ko, ñu bëgg a marqué temps bi, époque boobu ñu bëgg ko marqué, dañ cay def xasida wala ñu def ca bayit. Dañoo ànd ñoom arab yi, seen mbokk faatu, mbokk ma faatu bugguñu koo fàtte. Ñu ni koo bugg la fàtte, danga koy wax luñ dul fàtte. Daal ni wa qabru xarbin bi makaani xafrin wa laysa qurba qabri xarbin qabru. Baat bu ñuy wax la ba tey, ña nga cay fàttaliku xarb ba tey. Maam Cheikh Ahmad Tidiane jàngal nañu loolu. Ah waay waay, temps ba jeex na, waaye maam Cheikh nañu xam ni ku ñeme la woon.
Gaa yi nañ ñeme, nañu ñeme. Walam naxsha makran min aduwin wa saaxirin yuqaawimuna birrajmi warrajmu udwaanu. Walam naxsha illa Allaha shukran li fadlihi wa tarku i'tiraafin bil mahamidi xusraanu. Mu ni ragaluñu dara, ragaluñu makr, pexe, min aduwin, cib noon. Maam Cheikh, xool leen ko ni mu ñemee woon. Te mu ni nit danga ko war a yar ci ñeme. Soo ko yaree ci ñeme, mooy yaa ngi koy yar ci gëm Yàlla. Moo tax walam naxsha makran min aduwin wa saaxirin yuqaawimuna bir rajmi war rajmu udwaanu. Walam naxsha illa Allaha shukran li fadlihi wa tarku i'tiraafin bil mahamidi xusraanu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndax fa mu tàmbale ca maam Salbe, mu ñëw ba ci moom, moom Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane, mu téye ka te mankelul ay waajuram. Yàlla teral ka te beewul. Yàlla defal ko sutura te gisu si boppam. Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane ci moo am loo xam ne lu jafe ci nitu Yàlla la, mooy dugal boppam Yàlla. Loolu Yàlla moo ko ko defal, teraanga la. Loolu nag culture asamaan bi mu nàmp moo ko ko dimbalee. Moo tax ñun al mustarshidin wal mustarshidaat, lii sëriñ wax léegi ne gaalu texe gi moom la ñu maam Seex sédd. Lii tax warul jafe si ñun mooy boobaak léegi ñu ngi kaa nàmp. Te kuy nàmp nañu Yàlla dimbali ci culture yi ñu am. On doit avoir des esprits critiques. Esprit critique, c'est pas compliquer la vie, mais c'est juste de ne pas laisser les gens décider à ta place. Te loolu lu am solo la pour ñu jariñoo suñu tarbiya. Fokk loolu taxaw si suñu kanam, mooy nga xam ne sa kilifa rek nga am. Li mu wax sànq ne Seydi Cheikh wax na Mam Babacar Sy ne que fépp fu ma lor, fu ma lor doon war a féete rek, jël naa la yow Babacar Sy, tëral la fa. Waaw, ja'altu lahu hubbi makana shikayati. Fu ma waroon a toog di jàmbat sax, Serigne Babacar tëdd na fa ba jàmbat xajul ci man. Loolu nag moo valable ci ñun, ñu jël ko defal ko suñu kilifa muy Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha, parce que lépp mu ngi ci moom nag mu téye. Loolu la ko Yàlla defal. Moom itamit kadaak nii ka maam Astukan ëmbale Seydi Cheikh, noonu la ko maam Sofi dem ëmbale moom Seydi Mouhamadinil Moustapha. Moo tax mu waxoon ka ne ka mënuñoo wax ne sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko ko seedeel keroog bi ñu ko tëralee war ko jébbal boromam, ne ko mënuñoo wax ne doo fa fekk ku la gën, waaye ku la gën dootu la fekk ci bàmmeel. Macha Allah, wala quwwata illa billahi al azim. Moom tamit Yàlla cërale ko ndaw la koo xam ne mu Seex Seydi Mouhamadinil Moustapha. Lii ngay gis ci moom mooy li mu doon na xeebu ko, ndax boobaa léegi yanu na ko, gisul ku ko ka yanule ba mu niroo ko Seydil Xaaji Malik. Ala ya rasulallahi kulli wa jumlati wa inni fi hada damanu garib. Loolu moo ko dal. Moo tax ñun ñii njabootam rek ñoo ko mën a dimbali, te duñ ko dimbalee dara ndëkk lu dul ñu sincère ci wetam, sincère ak suñu bopp, waaye sincère ak suñu boroom. Defe naa loolu kullu dalika ma ala Allahi bi aziz. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu jariñoo kàddu yu mu fi wax. Yàlla dimbali ñu ba ñu jariñoo suñu tarbiya. Mag ñi si suñu biir, Yàlla téyel leen seen tànk, Yàlla dafa dolli leen kattanu biir ak biti ci daraja yonent bi. Ñu ngee ñaan Yàlla suñu jataay bi, Yàlla bu mu doon bu mujj, waaye Yàlla na ko Yàlla jël def ko muy leer ak barke, teraa ngay dund, jox ko Serigne Moustapha, lu mu ñu ci sedd ñu jël. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Defal ñu ñaan, defal ñaan.
Defal ñaan.
Defal ñaan. Alhamdulillah.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxaw. Ñu ne kon ñuy nuyu suñu maam, maam Khalifa Sarr, ñu ci ginnaaw, di ñaan Yàlla moom it yal na Yàlla yokk wér gi, yokk jàmm ji, yokk fan wi. Ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, sàmmal ko kilifaam. Ñu jox suñu yimpaañ mu wàcce information yi, ñu kii ba beneen incha Allah.
Di jaajëfal suñu saas yi ñu doon wàcceel thème bi, am na solo. Xam naa bu delloo ci information yi rek, comme ni ñu ko xamee rek, semaine culturelle bi ñu wootee Horizon culturel, commencé nañ ko démb ak guddi àjjuma, ñu nekk ci tey ak xadaratul juma bu am solo bi. Ñu ne ëllëg incha Allah suba 9h ba 13h dinañ ci amal journée cosaan. Ñu siy woo mbokk yépp, ndax ci penc mi lañ nekk. Waa penc mi aussi tamit ñu ngi leen di woo. Ñu ngi koy defee fii incha Allah à partir de 9h. Ñu ñaan rek mbokk yi ñu teewee journée de cosaan boobu, ndax am na solo. Ñu ne ba tey ci Horizon culturel dinañ def seeni éveil, dinañ seetaan benn film. Ñu ngi koy defee incubateur, moo nekk en face Philippe Senghor, fii clando yi dem Laayeen fi ñuy awee après Njaay xewal rek. Ku ñëw ba foofu di nga xam fan mooy incubateur. Ñu ne mu ngi commencé 18h ba 21h incha Allah. Foofu ñuy wax ne ticket yi ñu ngi koy wecceekoo 1000 francs. Ñu ne ci dimanche bi ba tey, kaamil annuel père et mère bi ñuy amal chaque année, ñoom ñu ngi insister di ci woo mbokk yépp, ndax kaamil bi ñu ngi koy yéene suñu kilifa Seydil Mouhamadul Moustapha. Donc foofu ñun ñëpp war nañ fa teewee. Ñi nga xamante ne mënuñu jàng sax, ñu ngi ñaan ñu teewee kaamil boobu. Ñu ne 9h incha Allah kër Pape Alassane Ndir Nangaañ. Beneen bi ñuy wax rek, suñu Pape Mansour Diène muy fàttali rek bàyyele bi mu am suba incha Allah samedi si jàkku Tongoor. Nee na mu ngi koy yëgal mbokk yëpp. Beneen bi ñuy mujjee rek, ñuy wax ne rek ñu waajal ba tey kër jëmb le 18 incha Allah.